Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala nabii rahma Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa radiyallahu taala anhu an saahibil xatmi wal katmi Abil Abbaasi Ahmad Tijaani. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu nuyoo sunu góor gu tedd gi, Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum, di ci teg sunu capitaine maam Cheikh Ahmad Tijaani ak sunu sang Sëriñ Babacar Sy Moustapha Al Maktoum ak ñim ko bokkal ñépp ak waa daayira bi. Di ñëwaat rek ci suñu troisième partie ci discours góor gu tedd gi, muy discours bu am solo, bu yaatu, boo xam ne fii ba 10 at mënees na ci waxtaane, di ci génn ay programme. Waaw, ndax Yàlla moo ko ko may, moo ko ko defal. Mu mel ni nag tey lañ koy tëj, ndax dañuy bañ nit ñu sonn, waaye mën nañ ci def waxtaan fii ba déwén, ba déwén jàmm ci gàmm gi di dellusiwaat, wallahi alazim. Waaye nag nit ñi dañuy sonn. Beneen ba ci des tamit, sunu capitaine, xam naa ne bu occasion amee bu génnee moom dana leeral lépp, tabaarakallaahu. Ñun dañuy nafar nii rek di wax sunu dégg-dégg, waaye moom li mu moom. Waaw, kon nag ñu taataan rek bis bu génnee lum ñu ci wax rek ñu jëriñoo ko incha allah. Mu mel ni sunu góor gu tedd gi, yaa rasulallah xam yu neex yooyu, fa tabarakallahu, sallallahu alayhi wa sallam, tey daf ne ko: yaa rasulallah, assalaamu aleyk fi bukratiha, wassalaamu aleyk fi xarratiha, wassalaamu aleyk fi xumratiha, wassalaamu aleyk fi wustaaha, wassalaamu aleyk fi zulmatiha, iz yaskunuuna laha, akrim bi zulmatiha, akrim bi suknaaha. Mu dellu ci wayu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum: fa inna diina rasulallahi fiihi lana xallul mashaakili dunyaaha wa uxraaha. Mu mel ne góor gi daf ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko salaam boobu mi ngi lay nuyu ci julli suba, ndax ku julli suba da nga taaya, te boo taaya da nga ne assalaamu aleyka ayyuhan nabi. Waaw, mu ne ko julli tisbaar mi ngi lay nuyu, parce que maam Cheikh dafa tënk juróomi julli yi ci diggante couleur ak diggante waxtu, maanaam temps. Waaw, bu ne bukra rek, bukra mooy suba teel ci arab, bu ne bukra rek julli suba la. Waaw, bu ne xarra, xarratiha, te mooy tisbaar, parce que jamono tisbaar naaj bi day tàng. Bu ne xumratiha, jamono tàkkusaan la, ndax jamono tàkkusaan asamaan si day commencé xonq jëm ci so. Waaw, bu ne wustaaha mooy salaatul wusta, julli timis. Waaw, kon foofu sax danañ déggee ne salaatul wusta mooy julli timis, te julli salaatu wusta ku ko dul rate ku ne xam na li la ci Yàlla dencal. Bu ne zulmatiha mooy gee, parce que gee day fekk lépp lëndëm. Waaw, kon nag góor gu tedd gi ne yonent bi: xanaa xamuloo ni julli suba mi ngi lay nuyu, julli tisbaar mi ngi lay nuyu, julli tàkkusaan mi ngi lay nuyu, julli timis mi ngi lay nuyu, julli gee mi ngi lay nuyu. Waaw, mu ne kon loolu ci wàllu juróomi julli yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul Dara loo xam ne dugguloo ci garanti jàmmam. Xam nga bale dañ doon wax asalaam boobu lañ ca waxoon, wax nañ ko façon salaam boobu, mais salaam yi mujj yi góor gi wax ci discours bi, salaam salaamu garanti la, maanaam àdduna bi yépp ak lépp lu ci nekk ci garanti yonent bi la tegu. Waaw, moo tax mu demaat ju am ndax yaa rasulallah yi juróom-ñaar la ci wax ci discours bi, juróom-ñaari yaa rasulallah danañ ci ñëw. Ci cinquième yaa rasulallah bi daf ne assalaamu aleyka ida shamsu kuwirat, ne ko jant bi mi ngi lay nuyu. Waxuma la non seulement mi ngi lay nuyu, waaye mi ngi toog ci sa garantie salaam boobu pour mën a tàggatoo. Moom la wax moom góor gi, bu ñu koy déconnecté moom jant bi, jant bi ci garantie salaamu yonent bi, buñ koy déconnecté ci lay sukkandiku pour bañ tragédie dal ko. Mu ne wa iza nujumun kadarat, biddiw yi tamit noonu buñ leen di déconnecté di leen wekki noonu. Wa isal ishaaru uttilat, gëléem yi ñi ci ëmb yépp danañu wasin te seen wasintu jot ndax tiitaange tukkatel àdduna. Waaw, gëléem yi ci ëmb yépp dañuy jur te seen jur du jot ndax tiitaange. Waaye moment boobu ci salaamu yonent bi la ñuy sukkandiku pour mën a am garantie ba duñu gaañu. Wa isal wuxuushu xushirat, rab yépp ñu màng leen, ñu tiit fëlëx fëlëx, raj raj riir mi ndax àddunaay waaj a tukki. Ñoom ñépp ci salaam boobu la ñuy sukkandiku. Wa isal bihaaru sujjirat, moom la góor gi wax, géej yi juróom-ñaari géej yépp ñu tànq leen, ngacc leen, ci salaam boobu la ñuy sukkandiku. Wa isal nufuusu zuwijat, bis bi nga xam ne nag ba maanaam jëmm yi nekkoon ci bàmmeel bi ak bakkan yi, ruux bi nekkoon ca barzaq, bis bu ñu leen di séelewaat ñu war a àndaat pour dem ca bisu pénc ba, ci salaam boobu la ñuy mën a sukkandiku. Wa isal mawudatu suilat, moom la wax moom góor gu tedd gi, ki ñu rey, ki ñu suul te deewul, xale bi ñu jur suul ko te deewul, ban bàkkaar la def? Waaw. Wa isa suxufu nushirat, bis buñ ne bëcc say document ci sa kanam yowmal xiyam, nekk ni la iqra kitaabak. Waaw, bis boobu ñoom itam ci salaamu yonent bi la ñuy sukkandiku, moo tax mooy garanti. Wa ida samaau kushitat wa ida aljahimu suirat wa ida aljannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Gis nga yooyu Yàlla day yóbbu juróom benn, desal juróom benn bu àddunay tukki. Waaw, leen lay yóbbu mooy ida shamsu kuwirat wa ida nujumu wa ida aljibaalu wa ida alishaaru wa ida alwuxuushu wa ida albihaaru. Yooyu lay yóbbu muy juróom benn, yooyu dootuñu existé ti. Waaw, yan lay desal? Yan lay desal mooy wa iza nufuusu zuwijat, al mawudatu suilat, as-suxufu nushirat, aljahimu suirat, aljannatu uzlifat, an nafs. Waaw, su ko defee yooyu lay teewal, yooyu lay teewal, dana yóbbu juróom benn, bàyyi juróom benn. Mais ñoo ñépp ci salaamu yonent bi lañuy sukkandiku. Mu ne yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xaqat qad ata ala al insaan xiinu min ad-dahr. Moom firi na ko, wax na ko. Waaw, maanaam nit comme ni mu ko waxee, Bu yàggul rek la fi ñëw. Waaw, ndax Yàlla bind na yépp ba mu sotti, mu soog a bind nit. Waaw, waaye qad ataa aydan hiinun min ad-dahr laa yuzkaru jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu illa wa anta tuzkaru ma'ahu. Waaw, illa wa anta tuzkaru ma'ahu. Wa hakaza asbaxa salaam yaftaxiru kullama sallu alayka aw sallimu taslima. Waaw, waaye it ci jamono fu ñu tuddee suñu borom, waaw, am na jamono boo xam ne fu ñu tuddee suñu borom rek, yow ànd nga ak ñooña tudd suñu borom, walla ànd fu ñu tuddee suñu borom, ànd nañ tuddaale fa sa tur wu tedd fi, Muhammad Rasulallah, wala Allahu Muhammad, wala ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulallah, wala yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax sunu borom séddugum la sédd. Waaw, séddugum la sédd. Mu ne ko kon, wa hakaza asbaxa tawaafu salaam yaduuru xawla kaabatin fiha nabiyuuna wa siddiquuna wa shuhada wa saalixuun. Mu ne ko moo tax dafa mujj salaam boobu wëram tawaaf bi muy tawaaf, mi ngi koy tawaaf ci benn kaaba boo xam ne yonent yi ñoo ci nekk, ak siddiixuun yi, ak shuhada, ak saalixuun. Waaw, ñoo nekk ci biir kaaba googu pour garantie leen. Gis nga, salaam bi mi ngi wër ci kaaba goo xam ne ñooñu ma lim, nabiyuuna yi ak siddiixuuna ak shuhada ak saalixuun, ñoo nekk ci biir kaaba gi. Salaam mu yonent bi di leen wër pour garantie ñooñu. Xoolal loolu. Moo tax mu ne ko, maa yusaddaq wala maa yusaddiq anna duxulaka ala salaamil mursalin duxulu unsatin la gayr. Mu ne ko kon loolu day dëggal ni sa dugg gi nga dugg ci salaamun alal mursalin, parce que buñ ne salaamun alal mursalin rek, yonent bi day duggaale, parce que mursalin lañ wax, te yonent bi mursal la. Yonent day duggaale, waaye dugg gi muy duggaale ci mursalin yooyu du dugg wéttal la rek, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo garanti yonent yi. Mu ne ko, yaa rasulallah, assalaamu aleyk ma kulli salaami ata bihi alquran. Waaw, jàmm goobu te mooy garanti boobu, mi ngi lay nuyu. Garanti boobu bi nga xam ne salaam bu nekk ci alquran rek, bu nekk ci alquran, yow yaa tax, non seulement yaa tax, waaye ma nga lay nuyu. Moo tax mu ne ko laqad ixtaarat ka siyaada. Gis nga cangte, as siyaada te mooy nekk sang, cangte moo tànn yonent bi, mais yonent bi tànnul nekk sang, mais sang ko tànn. Maanaam cangte moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaarat kal imaama. Waaw, te it waxuma sang tànn, sang moo tànn yonent bi, mais dañ ko tànnal it ak cangte, dañ ko tànnal. Waxtaarat kal imaama. Waaw, ñu tànnal la ak njiit. Waaw, ak njiit. Waaw, wala ñu tànnal la ab umma. Waaw, mu ne ko, qabla an taxtaara ayyan minhuma fa kunta anta sayyid rasul. Laata ñu lay tànnal yooyu yépp sax, yow da nga nekk sangu yonent, wa sayyid saadaati bani jins, te yaay sangu sangu mboolem xeet yépp. Kon nag assalaamu aleyk, jàmm Yàlla na nekk ci yow, awwalan wa axiran. Waaw, ci début ak ci fin yépp, jàmm Yàlla na nekk ci yow yonent bi. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Rawatina nag ñi ngi rammu, sukkandikoo rammu ci sa jàmm jooju, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yawmal xiyaama, yawma la tamliku nafsun li nafs, bis bi nga xam ne Benn ruux du mën a jëriñ benn ruux, ndax lépp Yàlla koy yor ci loxoom. Te bu boobaa yow rek la Yàlla di jox shafaa bi, salaam bi ngay rammoo ak shafaa bi ngay rammoo, bis boobu yow rek la ko Yàlla di jox. Moo tax Sëriñ Moustapha waxoon ni boo demee bàmmeel, kenn du la laaj Moustapha Sy. Kon yow mi nekk taalibeem, fexeel ba sonne sa bopp ëllëg loo mën a jariñoo. Loolu waxin la. Waaw, dafa bëgg nga def effort. Waaw, doo ne sama kilifa rek toog doo def benn yiw, kooku it baaxul, ndax doo ko dimbale. Waaw, doo ko dimbale. Moo tax fokk nga def effort ci li mu lay jàngal sa diggante ak sa borom, nan nga war ko mën a comporté woo ak sa borom, nga mën koo jàng ci njàng mi mu lay jàngal ba nga mat Yàlla njaboot. Kon suñu seetloo discours bi, tawxiid mi ngi ci ba fees ci dell. Bu ñu seetloo discours bi, da nga xam ne yonent bi rahmatul muhdaat la, kado la boo xam ne kado yërmande boo xam ne Yàlla moo ko yéene jaam yi. Boo ko seetloo, da nga xam ne Yàlla may na yonent bi cellete goo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaw, kenn xamul nu mu toll. Ba pare sédd ko ci suratul Ixlaas, moom yonent bi. Waaye yonent bi itam, Yàlla itam fexe na ba sédd nitu Yàlla ci suratul Ixlaas. Te suñu góor gu tedd gi Sëriñ Moustapha, Yàlla sédd na ko ci suratul Ixlaas, moom la wax. Waaw, ndax xul huwa Allahu ahad, al ahadiya Yàlla da ciy sédde, al waaxidiya la Yàlla dul sédde. Alwaaxi bokkul, alwaaxidiya ak al ahadiya bokkul. Daf ñoo taxul a jóg, waaye kon ñu faram fàcce ko, waaye ñiy dégg danañ xam li ma wax. Al ahadiya la Yàlla di sédd, waaye alwaaxidiya Yàlla du ci sédd. Al ahadiya nag mooy qul huwa Allahu ahad. Da nga dem ci jamono ba yow cundub ngay nekk, doo amati wéttal, yow rekk la sël, ndax li nekk ci sa jikko, li nekk ci leer, li nekk ci mayu Yàlla, yow rek la ko Yàlla di may ci jamono, ndax yaay saaxibal waqt. Kon qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, ñépp yow la ñuy déglu, ñépp yow la ñuy jublu. Buñ ne gàmmu ga, ñu ne Sëriñ Moustapha, kenn du manqué. Ku demul it yaa ngi taal sa télé, ku demul it yaa ngi taal sa rajo. Lan la fay wax? Lan la fay wax? Journal yi, rajo yi, télé yi, ñépp Sëriñ Moustapha Sy lu muy wax tey, bu waxee ba pare ñépp nekk ci, ndax la muy génn ci xam-xam, xam nañ ne amul benn benn jataay ci biir àdduna buy xam-xam di génne noonu mukk. Ni muy wax ci yonent bi di ko joxe njukkal, xam nga ci tàntu Sëriñ Moustapha rek ngay toog, nga yëg ni yonent bi ñu ngi koy jox àqam. Waaw, ci nga koy yëgee, da nga koy dund, da ngay dund yonent bi. Waaw, da nga koy dund. Loolu asamat la. Lam yelit wax na ko, dootoo nekk doomu kenn, dootoo nekk bàyyi kenn, walam yuulat, dootoo jur kenn, walam yakun lahu kufuwan ahad. Wax na am na koo xam ne boo ko jàppee jëkkër, nee na dee nga, ñàkk nga, nee na ñàkk nga. Waaw, nee na kon nag ku toll foofu, ku ànd ak moom, bu yeboo nga waaj, parce que dara dootul set. Moo tax ñun mustarshid yi, bu yeboo ñu gën a waajal suñu bopp, xam ne nag lu sedd moom naka jekk amul woon, waaye fi mu nekk nii la raw. Waaye nag lu sedd lu neex la, lu neex la, ndax cofee la koy lal ak pas-pas. Kon discours bi dina làmb loolu. Discours bi it làmb na ci ay chiffres, ndax juróom-ñaari yaa Rasulullah la ci wax, te kenn ku ne xam na ne kawnu bi chiffre 7 moo ko téye. Waaw, Yàlla chiffre yépp dafa jël chiffre 7 téye ko àdduna bi. Waaw, ndax ba ci leer yi sax, xujub yi ngay mën a bët Pour dem ci leeru Yàlla yi nga xam ne ponkali awliya aarifin billah yi la Abu Yazid waxoon, nee na boo ko jegee rek da nga seeyi comme ni karaw goo sànni ci taal di seeyee, ndax 70,000 kiiraay la. Gis nga baatu numéro 7 ñëw na foofu. Asamawaatu saba, juróom-ñaareelu asamaan, wa adadul aradin saba, juróom-ñaareelu suuf yi. Moo tax Yàlla wax ne allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa min al ard mislahunna yatanazzalu al amr baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Loolu da nga koy xam ci discours bi pour wax la ne chiffre 7 indi na ko ci. Waaw, beneen ba ca des mooy bépp atome bu nekk ci kaw na bi, ci nature bi, ci monde bi, mi ngi sukkandiku ci ay tabaqaat électronique, te mooy ay plateau électronique baaduha fawqa baad. Waaw, suuf si ci électronique lay daw, mais tabaxaat yooyu juróom-ñaar la, juróom-ñaar la, juróom-ñaar la, chiffre 7 la. Fatiha bi gën a am solo ci Alxuraan, sab'ul masaani, juróom-ñaari aaya la. Te it am na beneen chiffre juróom-ñaar bu ci am, mooy turu Yàlla yi ci nekk yépp, turu Yàlla yi ci nekk yépp Yàlla baamtu ko, baamtu nag maanaam alif bi, alif yi ci nekk ci turu Yàlla yi, Yàlla baamtu na ko 22 fois. Lam yi ci nekk Yàlla baamtu ko, baamtu na ko 22 fois. Aha yi ci nekk Yàlla baamtu na ko ci juróomi yoon, cinq fois. Boo ko boole lépp di 49, te 49 am na noo koy doxale, 7 sur 7 la wala 7 fois 7 ba am 49. Dafa xajul ci émission bi moo tax. Même ba ci julli, boo dee julli 7 yi su ñëwul su julli du baax, te mooy julli cër yii ko moo ko moom. Boo jullee sa ñaari loxo, booy sujjóot, boo tegee sa benn loxo julli gi manqué na. Sa ñaari loxo ngay teg, sa ñaari ndëggu ngay taxawe, sa ñaari óom ngay jàpp wala moom ngay sukke, sa jë moom ngay teg ci suuf, muy juróom-ñaar. Yowmal xiyaam, baatu yowmal xiyaam ñëw na ci Alxuraan 70 yoon. Mais kon chiffre juróom-ñaar mi ngi fi, 7 mi ngi ci, ndax 10 10 fois 7 yaakaar naa 70 la, muy 70. Baatu kalimatu yowmal xiyaama, alxiyaama, te mooy bis penc, baatu bis penc ñëw na ci Alxuraan 70 yoon, 70 fois. Abwaabu jahannam, te mooy safara, dafa am ay bunt. Boo demee ba ci bit ba ci ba dugg nag, am na ay yeneen chambre, am na yeneen ay chambre yoo xam ne bunt bu nekk dafa am ay appartement yu bari. Waaw, dafa am ay appartement yu bari, juróom-ñaari bunt la nag. Waaw, mu chiffre 7 ñëw, Yàlla wax na ko laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Kon chiffre 7 dafa am solo. Ba léegi tam kalimatu jahannam, te mooy baatu jahannama, Yàlla baamtu na ko ci Alxuraan 77 yoon, 77 fois. Waaw, la ko Yàlla baamtu. Te 77 mi ngi, yaakaar naa mi ngi nekk 11 11 multiplié par 7, 11 fois 7 yaakaar naa 77 lay jox. Boo ñëwee ci Alxuraan tam am na juróom ñaari saar yoo xam ne yépp ci tasbiix la commencé, nga gis muy subuhaat yi daal di ñëwaat.
Subuhaat yi ñëwaat mooy yi góor gi doon wax, juróom-ñaari saar yoo xam ne mi ngi commencé ci sabbal Yàlla, mooy suratul Isra, suratul Hadid, suratul Hashr, suratul Saf, suratul Jumua, suratul Taxaabun, suratul Aala. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan ca Isra, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim ca suratul Hadid, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa huwa al azizul hakim ca suratul Hashr, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa huwa al azizul hakim ca suratul Saf, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi al malik al quddus al aziz al hakim ca suratul Jumaa, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi lahu l mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ca suratu Taxaabun. Muy juróom-ñaari saar yoo xam ne yépp ci ay subuhaat la ko la tàmbale, ay tasbih la tàmbale. Kon nga xam ne chiffre 7 dafa am solo. Mais gis nga saar yi yëpp, aaya yëpp boo gisee, parce que sëñ Moustapha nee na saar bu nekk wala aaya bu nekk Yàlla jël na benn turam sponsorisé ko, mu nekk sponsoram. Gis nga sabbaha lillahi bii maa fi samawati wal ardi yëpp, al aziz al hakim moom mooy seen sponsor. Lu tax? Ndax Yàlla asamaan ak suuf Yàlla rek mën a liggéey, ndax ci xereñam ak ci tedd ngam. Moo tax baatu aziz ak baatu hakim ñoo sponsorisé aaya yi. Waaw, Yàlla dafa mën a organiser, xam li muy wax. Ndax ku gis suuf ni mu mel nga xam ne ku xereña ko defar, ku gis asamaan ni mu mel ne tong fam ne tong daanuwul suñu kaw, te boo dee dem doo ko mën a laal mukk ba dem ne lii mooy asamaan. Ah, suuf li ci nekk ak liñ ciy génne ci ay mbell ak i pétrole ak i gaz ak i or ak ba léegi mëbaxul, nga xam ne ku xereñ rek ko mën, waaye ku tedd rek ko mën. Waaw, moo ko mën. Moo tax waaye gis nga bu mujj bi nag ci sootu Taxaabun, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kooku turu Yàlla boobu moom la ko sponsorisé. Waaw, Yàlla mooy saaxibul qudra. Waaw, ndax bisu yowmal xiyaam moom rek mooy moom. Kon nag jar na sant. Waaw, sami allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Moo tax mu ne ko wa huwa ala kulli shay'in qadir, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard lahul mulk wa lahul hamd. Waaw, ndax koo xam ne bis dana ñëw ñépp nga def leen ci paquet tiim leen adduna bi yépp, kooku kay waaw moo moom sami allahu liman hamida rabbana walakal hamd moo ko moom. Moo tax raqmu saba te mooy chiffre 7 Yàlla wàcc ko ci alxuraan. Alxuraan juróom-ñaari lettre la. Waaw, xaju fi. Gis nga Yàlla mi ngi wàcc alxuraan ci langu arab. Langu arab 20 lettre la ak juróom-ñett. Waaw, te mooy alphabet arab 28 la. Mais 28 4 la, 4 fois 7 la. 4 fois 7 yaakaar naa mi ngi lay jox 28. Gis nga ba léegi 7 taxaw. Kon gis nga da ngay gis ci góor gi, da nga gis discours am bi, li nga ci mën a génne ci xam-xam, li nga ci mën a génne ci tawxiid, li nga ci mën a génne ci tawxiidu astronomie, économique, scientifique, lépp mi ngi ci biir discours bi. Te discours bi matul 15 minutes ci wax. Loolu saaxibul waxt rek ko man, borom jamono rek moo man loolu. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, yal na Yàlla lafal ko cat. Kon nag nun mustarshid yi nanu jàpp bu dëgër. Waaw, nanu jàpp bu dëgër, ndax ki nu am kenn la ci jamono. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, yal na ko Yàlla musal ci cat.
Waaw, sunu cat ak catu noon yi, ndax nit bu la soppee dana la catu, waaye noonu it dana la catu. Kon Yàlla na mucc ci ñaari cat yooyu yépp, moom ak maam Cheikh ak ñim ko bokkal. Nun ñépp nanu takku taxaw ci lépp lu nga xam ne santaane na ko, nu def ko. Waaw, ñun ñépp ñu takku taxaw ci gannaaw capitaine, lépp lu mu santaane ñu def ko, te ñu ñaanal ko. Ñoom ñépp ñu ñaanal leen, mook sunu góor gu tedd gi, ñu ñaanal leen. Ñun ñépp nu nekk benn, nekk benn say, ñun Moustarchid ak Moustarchidaat yépp nekk benn bloc, def face lépp lu def face góor gi, wala lépp lu def face maam Cheikh, wala lépp lu def face daayira bi. Loolu rek mooy farata. Yàlla nañ ci Yàlla dëgëral, Yàlla nañ ko fekkee déwén ak jàmm, ay déwéni déwén. Yàlla bàyyil ñu suñu góor gu tedd ki, muy wér rek, di am kàttan rek, di am tawféex rek, mook sunu capitaine ak maam Babacar ak ñëpp. Insha Rabbul izza, yomb na Yàlla. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.